Dañu dégg jamono yi luy circuler ci réew mi, ñu bare di ci yëy yàbbi, mooy askanu Sénégal, ci ndox mi nga xamante ne ñu ngi koy utiliser di ko naan, di ko jënd si sachet yi, ci yéen ñi nga xam te ngeen ko yor di ko jaay ci dëkk bi. Nu nemmee ko ci ndox moo xamante ni daal sellul, ñi koy naan ñu ngi ci sentir benn arrière de goût, am na ñu naan matière fécale, lépp loo xamante ni matière fécale la ñu ngi ko ciy sentir. Yow nu fekk la fii nga koy jaay, loolu ndax dégg nga rumeur boobu?
Waaw, loolu moom dégg nañ ko moom, waaye nag ñun moom biñ déggee loolu sax dañoo xaw a tiit, ndax kuy jël lu bon di ko jaay askan wi moom, ñun sax dañ si am tiitaange. Yaa ngi dégg, ndax dëkk bi loolu moom bëri na fi moom, waaye ñun waa Parcelle fii, ah, ñun de ku ñu xool ma, ah, man de man ak sama yeneen ñoñ ñi fi nekk, ñun ndox mu baax mu sell bi la ñuy jaay, mooy Sibel bi, moom la ñuy jaay. Mais yooyu moom ñuy wax moom am na fi moom. Waaye man Am na fi moom, am na fi, du jeex du xaaj.
Am na fi, am na fi.
Waaye man moom wax dëgg neex Yàlla, sama fit ak sama ngor ak bëgg dërëm tax moom du ma yóbbee may jaay ndox moo xamante ne tamit sellul, baaxul, day indil askan wi loraange.
Ndax parfois di nga gis ñoo xamante ne ñooy filtrer seen bopp, wut seen ay sachet, bind ci tur bu leen neex di ko jaay.
Du jeex du xaaj ci kër yi, alentour marché bi rek mi ngi fi, du jeex du xaaj.
Fii ci marché Dior.
Fii si marché Dior bi, alentour yi am na si ñoo xam ne ñi ngi yor seeni filtre seen biir kër di defar, di bind lu leen neex. Saa boo xëyee nga gis si tur bu la neex, ay saleek ay yu kenn xamul nga gis ko si. Waaye ñun moom Sibel la ñuy jaay, wax dëgg neex Yàlla, ndox mu baax mu sell mi, waaw, moom la ñuy jaay.
Loolu mën na indi loraange ci réew mi, ndax bu fekkente ni lu bon la loo naan mu dem sa biir, mën na contaminer ñu bare ñoo xamante ni rek xëy na utiliser nañu ndox mi ngay jaay. Ah, tey lan nga bëgg autorités yi jël si comme dogal?
Autorité yi, su ma sañoon moom ñu jël si ndogal moom, aaye ñiy jaay loo xamante ne ni nekkul ndox mu baax bi muy Sibel. Man su ma sañoon moom ñu jël si ndogal daal, parce que am na si ñoo xamante ne xaalis bi lañ ciy xool, ndax ñooñu ñoo gën a yombale ko Sibel. Sibel moom cher na cher boo xam ne ni soo ko jaayee lu nga ciy am du ci bëri. Yenn saa yi ñu leb la ci moitié bi, doo ci am dara. Waaye nag booy jaay moom.
Yooyu ñu koy jaay, dañ koy jaay mooy du cher.
Cher, moins cher, moo gën a moins cher Sibel bi moom, waaw.
Sachet bi lu muy jar?
Paquet bi mi ngi jar 1000 francs. Waaw, ñoom am na ñoo xam ne 800 la ñuy jaay beneen bi, yeneen façon ndox yi 800, am na ñoo xam ne ñu ngi koy jaayee 700. Mais Sibel bi moom 1000 francs nga lañ koy jaayee, nga jëndee ko 1000, soo ko jëndee 1000 francs jaayee ko 1500, 500 nga ciy am. Parfois ñu leb la sax téeméer yi. Waaye nag jaay lu sell moom, jaay lu baax, ndax bu ëllëgee ñoo xam ne ni kii kat la mu doon jaay baax na, moo ko gën.
Lan ngay conscientiser Sénégalais yi lay déglu?
Ah, Sénégalais yi de ñoom yenn saay nag moom xaw ma mar naan moo leen ciy dugal xaw ma, mais yenn saay dañuy xam ne ndox bi ñuy jënd nii nekkul ndox mu sell, ndax ndox boo xam ne nga xëy ñu gis si, nga gis si benn tur boo xam ne mosoo koo gis, nga di ko jënd di ko naan, moom loraange rek la lay indi. Man nag su ma sañoon moom ñuy jënd si ndox yu baax yi ci Sibel yi. Station baa ngi nii, boutique station bi day jaay lu baax, day jaay ay produits Kirène, te Sibel produit Kirène la. Kon nañ koy jënd, moo gën ñuy dem di jënd ji ndox filtre yi nga xam ne da leen di indil loraange, lu ne la leen di indil, du jeex du xaaj. Feebar yi ngay gis di yëpp ndox yi ci la bokk.
Waa, dégg naa ko, dégg naa ko barki démb ñu koy wax. Tey dëgg la, ndax biir lu ciy dem lu ne dafa war a sel. Waa, ndox bi man dama doon jaay beneen ndox bu ñuy wax Sebon. Waa, bi ma jógee ci ndox boobu avant julli laa toxu ci kii bu bees la.
Bii lu mu tudd?
Bii Silim la tudd. Waa, ki koy defar, man fi muy defaree nii foofu laay jëlee, waaye wax dëgg boo fa yeggee nga xam ne macha Allah dalay doy. Waa, wax dëgg moom yor na looloom yu set yu muy defaree, même fi mu ko njëkk a def sax moo njëkk a sel. Waa, wax dëgg. Bi mu
Parce que am na ñoo xamante ni dañuy dem seen kër yi yor fa seen ay filtre, te ndox mi xamuñu fu nu koy jëlee. Mën na doon ndoxu foos, mën na doon ndox moom ndoxu teen lay doon, mu am arrière goût, nga filtré ko, goût bi am des si nga glacé ko. Boo ko glacé, bu seddee goût bi day génn. Waaw, donc bare na Sénégalais yuy def loolu, ñu ngi koy réclamer. Loolu lan ngay déclarer ci loolu, lan ngay wax ci loolu, lan ngay ñaawlu ci loolu?
Loolu moom dëgg la, ndax jaaduwul, ndax biir lu ciy dugg lu ne dafa war a sel, waaw.
Wax dëgg, moom mii bi ñu ma booleeg moom ne ma am na ku commencé fii, ba ma demee ba mu doy ma laa ne ko dama bëgg a liggéey ak yow. Waaw, bi may commencé nii di jël ci moom, boobu amagul frigo di def bu sedd nii di jaay. Dama jënd sama glacière di toj sama glace di jaay ba ni julli gi passé. Bi ma julli jee ba ñëw laa fekk mu jënd benn frigo. Ma ne ko xale yi dañuy ñëw vacances, mu doo daal di dolli beneen frigo. Waaw, ba fi mu ne macha Allah, wax dëgg am na client yu bëri, moom it ma ciy remercier. Waaw, wax dëgg, barki démb bi ma déggee Noël bi, moom mi ko moom, avant muy demaat di joxe ji ndox, dama ne ko yow de mbaa am nga kayitu ndox? Mu ne man samay kayit moo ngi ak man, ndax bi may commencé fii waa service d'hygiène dañu ñëw ba xool kër gi ba xam ne fii baax na, ñu bàyyi ma ma liggéey. Dëgg la, kër gi dañ ko defaraat, macha Allah, bu bees la. Moom mu ñëw soog a indi ay yëppam, jumtukaayam yu mat sikk, commencé di defar. Waaw.
Amul ay Sénégalais yuy taamu façon sachet ndox yi, ndax ñu bare dañuy Sibel daal lañu moo gën a siiw, moom la ñu gën a taamu. Ndax du ngeen am jafe-jafe ci yeneen tur yi nga xam ne Sénégalais yi miinuñu ko?
Loolu dëgg la, mais bii moom man awma si benn problème, parce que ku ko naan danaan sa ndox bi dafa neex, dañuy dem ba di ko jaawale ak Sibel. Waaw, parce que même dañu ne kii nii, xam nga ndox bi ñu bari dañ koy jaawale ak Sibel. Léegi beneen xale bu jigéen rek maa ngi ko fekk fii mu taxaw, mu ne ma kii ndox bi ki ko ubbi nii, nee na ma ci waa Sibel la nekkoon, mais dafa dem ba mën liggéeyam, mu tijjil boppam, créer boppam ndox bi di ko jaay. Noonu la demee.
Parce que ñun ndox bi yàgg nañ koo jënd di ko jaay te mosuñu cee am benn problème. Yaakaar naa ne ndox bi bu bonoon, ñun duñu ko jënd di ci naan ba di ko jaay ay doomu aadama mu leen di lor. Dafa fekk ni nag parfois rumeur dina jóg, mais ñi xamul ñoo xamul, mais ñun ñu xam ki ñu koy jaay xam nañ ko, sell na ci, am na ay papiers yu leer naññ, moo tax mu ñu koy jaay, ñi ñimee koo jël di ko jaay doomu aadama yi. Parce que
Yéen ñi nga xamante ni dañu nekk ci kër yi yor seen ay filtre di jaay ndox comme fii ci marché bi, ndax yéen a ngi dund ak ñoom di leen gis?
Ñu yor ay lan?
Maanaam ñoo xamante ni seen kër la ñuy liggéeyee, di filtrer, di defar seen ay sachet, di tudd tur, di leen ko tuddee tur bu neex bu leen neex, di jaay ndox mi comme yéen. Ndax yéen a ngi gis ñooñu? Ndax ci biir kër yi fii lañ dëkk, mën na dëkk Parcelle, mën na dëkk Guédiawaye, ndax yéen a ngi gis ñooñu?
Waaw, parce que xam nga Sénégal fii moom ku ci nekk da ngay jéem a yor sa entreprise, te yaakaar naa ne boo taxawalee sa entreprise di nga ci def lu baax, parce que bu baaxee mooy waral mu avancé, mais bu baaxul du avancé. Man ñi ma gis ñiy jaay ndox, wax dëgg Yàlla, ndox bu sell la ñuy jaay, ndox bu baax. Waaw, loolu laa gis. Gisaguma nag ndox bu bon, wax dëgg Yàlla am jaayaguma ko tamit, gisaguma ko, tegaguma ci bët. Ni ngeen déggee rumeur boobu, noonu laa déggee rumeur bi, dëgg Yàlla.
Yow Silem, ndox bi Silem moom ngay jaay ndox mi, ndax mën nga lu wax fan nga koy jëlee ak naka la demee ci ki la koy livré, ndax doy na la ci liggéey bu sell ak yooyu?
Waaw, ki ma koy jaay moom, wax dëgg Yàlla, man doy na ma, parce que yàgg na ma koo jaay. Bi ma dalee jaay ndox beeg léegi mu mat 2 ans. Kon xam nga kon loolu yàgg na. Yaakaar naa ne bu fekkoon luy lore wala boo xam ne boo ko naanee da lay sonal, kon duñ egsi fii ak moom. Entreprise am la yor, te boo demee place am, wax dëgg Yàlla am, boo fa demee ba taxaw fa, xam ne kii li muy jaay baax na, parce que bu baax woon du ko jaay. Waaw, man loolu laa ko xamal. Yàgg naa fa jënde, gis naa mu sell, gis naa mu baax.
Lan ngay déplorer ci ñiy def loolu ak lan ngay digal autorités yi ngir nu jël ci seen matuwaay ci ñi nga xamante ne ndox mi ni jaay am na lu ci nekk loo xamante ne mën nga ko naan loru ci?
Waaw, parce que ñooñu ñi nga xam ne ñoo jóg pour defar ndox bi, ñi koy xam ne buñ ko naanee du loru, ñoom bu ñu ñëwee tey ñi fekk ndox bi, nga bënn sachet bi naan, nga dem bënnaat beneen sachet bi naan, di nga gis ñaari goût yi mu lay jox. Parce que comme lekk rek, buñ ko tegee, bu bii baaxee di nga ko xam, bu bii baaxul di nga ko xam. Am na ñoo xam ne loolu seen liggéey la, parce que ñoom ñoo ci war a dox, ñoo ko war a mën a xool bu baax. Mais ñun ñiy jaay ndox bi, man kii jaay, ki may jaay ndox bi, mën naa koo téeméer xam ne ndox bi muy jaay baax na. Loolu daa mën naa ko ci moom. Ñeneen ñi nag nañ jóg ñu xool, parce que xam nga fii Sénégal la, rumeur dafa bari, wax dafa bari, ku ne yaay dégg lii baax na, lii baaxul. Am ñoo xam ne seen bés day baax, ñeneen ñi duñu baax le, ñi baaxlewul yàqaaleel ñi baax, ñi baaxlewul ñoom ñooy def lu tout yàqaaleel ñi baax. Mais ñun nag kii mën na, man kii may jaay ndox moom mën naa kaa témoin, wax dëgg Yàlla am ndoxam, parce que tamit lu ma xam laay bëgg a wax, li ma utiliser di ko jaay, loolu moom bu ma ci laajee, maanaam dama la ciy wax bu baax a baax vraiment, parce que gis nga ci mbedd laa ko teg nii di ko jaay, te ci lay naan. Yaakaar naa ne li may naan man sama biir, bu doon lore du ma ko naan ba di ko jaay.